Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi, maa ngi ñaan ci barke Maam Cheikh Ibra Fall ak barke Amdi Mustafa Fall, wuutu woon Maam Cheikh Ibra Fall. Lan la di ñaan? Xanaa ngërëm. Cheikh Ibra moo nu xamaloon yoonu ngërëm wi gën a gaaw, ba tax ñu ñëw ami ngërëm. Nan dellu sant bàyyi góor, donte du moom dun matu góor. Kuy góore wooni maa di moom, danga xamul kay bàyyi góor. Cey bàyyi góor ba ma xamoon, boo ko xamoon dem muy sa baay, waaye xamoo te laajuloo. Man ku xamul te laajuloo, jër de topp am xelam. Xanaa xamoo ba Yàlla ne fakku sabab teg sa allo laaji waar, kon laaji leen ko gën a xam. Boo ko mënul noppil te way. Cheikh Baye Góor, yaay ki nu doy, yow la nu gëm, yaa nu gënal. Yawmal xiyaam bul la gisul, kun man di am yaa nu gënal. Jaarama yow nooy santati, ami ngërëm bay santate, bàyyoonu xoluy xunatu. Cheikh Ndigal Fall lan toppati, bam ni Mustafa Fall demee, borom ndigal yaa fa taxaw. Cheikh Ibra jox la say kurus, ba koo fi gis mi ngi kurus, ba bu sol xamul kurus, te yow xam na ni xamuloo. Jamono ji boo ci amul kurus, de kon ngay nit kurus. Borom ndigal Faal, am nga ndigal ci lépp lépp lu la soob. Yàlla te kon ngay def la neen, billaahi du tee ñu topp la. Alhamdulillahi amiin, Yàlla mi def gi la amiin. Boo ko defoon lu dul amiin, dootunu tal lu dul jigéen. Dan daan fanaan di wut jigéen, jigéen di rëbb waaju góor. Jeex na fi tey ji la ngoon, koo wax mu naan damay sikar. Ndax turu Yàlla gën a neex jigéen, dafay indi rangooñ. Te turu Yàlla booy sikar, day mel ni yaa nga ca aras. Ndax jigéen doonu lu dul looy fas ci xol mu indi lu neex. Boo ko fasee ci laa ilaaha illallah, nga xam ni moo ko gën a neex. Boo ko bawul topp jigéen, sab suru dem nga daal di rus. Doomu jëlut ma yëgoon, ku bona ni du ma jige. Ku gis nga mel ni yaa ko tooñ, ndax def lu bon dafay tax a géey. Ku am dara ci gis bu leer, foo ko nuyoo mu jëppi la. Taxawlu naa tey soññati saa bopp ak saa mbokk yi. Mbokkum jullit jullit ni moom, moo tax ma leen di soññati. Nan jéema toppi ndigal, no ngi dogalum defati. Nunu ko yaay boromati, lu la soob defati. Man Cheikh Ndigal Fall may santati Yàlla di rabul isati. Lu ko soob mu def, lu mu defa gën lu mu defarul loola du gën. Alhamdulillahi amiin.
Seydina Babul Hula Muhammadin abibina suma salaatu rabbina. Man dama fekk ñuy sikar na lii di am bañ a taxaw ba ñépp xam mbooti sikar ci Yàlla mi tax ñuy sikar. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Serigne Cheikh Ndigal Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér.